Xam ne léppam da ko jégle Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa léppam xidma la ko jàppe, ndax boo demee ci li muy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xidma la. Boo moom léppam lu mu mas di def rek xidma la ko jàppe. Kon loolu ñu war cee roy, war cee jànge, muy misaal mu rëy ci àdduna, di loo xam ne itam yoonu murid fu mu àgg ak lu ko wërtaleeg beneen tariixa xidma la. Ndax Serigne Touba bi mu dikkee dafay fekkoon ay tariixa yu baax yoo xam ne ay nit Yàlla ko sos. Serigne bi ñëw fekk bi muy jàngataat li mu fi fekkoon lépp, da ko tënk ci alxuraan ak sunna. Serigne Touba alxuraan ak sunna dara daraam génn ko. Li nga xam ne ñu baax ñi bàyyi woon nañ ko fi nag, dafa toppaat lépp, jàng ko, dajale ko, jël ko mu nekk almuridiya. Loolu nag almuridiya boobu nag la ci ëpp solo mooy xidma. Xidma fu yoon wi àgg tey mayes daa wax ne moo ko fa àggalee. Ngir bañ a guddal nag, ndax ñaari fan yépp ci li ñuy waxtaan, kon luy firndeel njariñul xidma jëru del siwaat, ndax leeral nañ ko. Te yoon wi bokk na ci li ko wërtaleeg lépp ci yeneen tarixa yi, mooy ñi ci ëpp lañ daa wax def li ñuy wax théorie. Sëriñ Tuubaa nag da ko pratiquer, ñëpp jëfe ko, mu nekk waaqi malmuus. Loolu mooy xidma bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko te yoon yi di ko dund ba nëgëni. Muy loo xam ne itam manis na ci joxe firnde yu bari. Ginnaaw li taxoon a jug liggéey bi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak athanau alallahi, kon la ca dolli ko waat mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te mooy xidma bi ñuy waxtaane. Bu ngeen fàttalikoo Sëriñ Tuubaa ba muy woote jumaa Njaareem, dénkaane yu am solo yam ca waxoon mooy xidma ba nëgëne. Kon xidma buñ koy wax, jumaa Njaareem lenn la ci xidma, ci résultat boo xam ne luñ mën a wax la lu ne fàng, lu ñëpp teg seen bët ci nekku sëriñ bi ak ñim ko àndaloo ñëpp ci yoon wi. Luñ mas di def di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu mooy xidma. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa itam, bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa, fu yoon wi mas a àgg xidma ko fa àggee, tàmbalee ko ci ko jëkk a wutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne yoon wi manis naa wax ne moo ko fondement ba tëral ko. Raay bi ba mu koy indi ba na mu ko santaane woon ci biir yoon wi, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ay rakki sëriñ bi dañoo ak seex yi. Ku ne xam na ku ci ne taxawaay ba mu ci taxawoon, Sëriñ Massamba, maam Cheikh Ibra Fall ak mboolem seex su mag sépp, kenn ku ci ne joxe ay nit. Loolu mooy xidma ba tax raay bi mën a taxaw. Te raay bi kat xam ngeen ne Cheikh Mamadou Moustapha bi muy bëgg a sanc taxawal jumaa ji, tubaab bi gàllankoor gi ñu ko bëggoon a gàllankoor mooy dañoo waxoon ne autorisation bi mu ñaan nañ ko ko may te xañ ko ko. May ko ko mooy buñ ko ko gàntul, ndax ndegam mi ngi maslaa ñun, waaye nañ ko ko xañ ndax nañ teg condition yoo xam ne du ko mën a matal. Waaye suñu du sàcc dogg ko ak xidma tax mu xam ne bu dogoo rek taalibe Sëriñ Tuubaa ànd ko moom, ba tax mu réalisé ko ci diir bu gàtt ba àggu ci délai bañ ko waxoon, ba fondement jumaay Tuubaa ba mu yëkkati ko ba raase, mu bàyyi ko rakkam ju tedd ja Cheikh Mouhamadou Fadel. Moom itam ci xidma moo tax mu ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp song jumaa ji, liggéey ko ba àgg ba mu inauguré ko. Loolu mooy xidma. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad li mu def ci dëkk bi lépp ci xidma la, mooy yokk jumaa jeeg daari kaamil ak daara ji mu somboon ak yépp, loolu mooy xidma. Ba ci Cheikh Abdoul Khadir, diggante bi li muy gàtt gàtt, xam ngeen ne waxuma la ci ay réalisation ci tabax, waaye ku ne xam na ne ku ma saan jaaxle ci ordonnance ak ci moom ngay dem, loolu xidma la. Cheikh Saliou Mbacké toole xer koom yii mu goroon di ci liggéeyloo ñëpp ngir bëgg xam ne ku la bëgg jariñ ci Sëriñ Tuubaa faaw mu liggéey loola, ndax xam ngeen ne lam ca daa ñàkk ak lañ fa daa ñàkk daw so baylu so noonu. Loolu mooy xidma, ngir bëgg seen dara bañ a neen, seen lépp delluwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa, seen lépp delluwaat ci liggéey Yàlla. Ginnaaw bi tam ñi leen fi wutu tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mboolem li mu fi réalisé ci jumaa ji ci dëkk bi ak tëli yi, loolu lépp xidma la. Ginnaaw itam ak Cheikh Sidi Muxtaar, xam ngeen somb yi mu fi def moom itam ci jumaay Tuubaa ji ak jumaay Ndakaaru ja ak yeneen ba ci kër gii ñaari bâtiment yii, loolu lépp xidma la, ndax jëf la joo xam ne bàyyiwu ko fi ay njabootam, bàyyiwu ko fi ngir ñu doon ko, waaye lu fi sax lay doon loo xam ne ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom ko. Loolu mooy xidma. Kii fi nekk itam yàlla na fi yàgg te wér, di ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, wane na moom dundam gépp ci xidma la.
Ndax ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa kat da ko ànd ak yow, lu mu am ak lu mu dajale jël lépp delloo ko ci xidma. Kon nag fii àdduna toll, bu fekkente ne dañuy jàngataat ci thème bi nga xam ne joxe ngeen ko ngir xool li nga xam ne xidma war na ko mën a jëriñ, mooy dama ci joxe firnde ju gàtt ci lii xew, mooy mbas mi am. Taxawaay bi mu ci taxaw moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci fànn yépp nag, ci jëmmam ak ci jëfam ak alalam ak léppam, ci ni muy soññe nit ñi ak yoon misaal bi muy joxe lépp, loolu xidma la. Ak dundal gi mu doon dundal nit ñi, di leen jàppale, santaane ni li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, loolu lépp xidma la. Kon nañ xam ne xidma dara lu baax génn ko. Kon waris na ci gën a góorgóorlu, rawatina mooy tajriba boo xam ne wërteem ci ñun, waaye ñëpp ko war a roy, te mel na ne itam ndax lu baax fu ko nit gisee rek waru ko rus roy. Dafa mel ne yoonu murid dafa nekkoon seen mandarga, nekk seen li nga xam ne mooy liy feeñ ci ñoom lépp, ba tax fu ñu àgg ñu àgg fa. Alhamdulillahi rabbil alamin nag mel na ne ñëpp gis nañ ne yoonu baax la wax ne ñëpp a ngi leen ci roy léegi. Kon nag loolu ñëpp ko war a ñëpp ci war a gën a góorgóorlu. Ndegam nag Yàlla def na fu ñu àgg moo tax ñu àgg fa, war na ci gën a góorgóorlu, defaat ci gën cee defaat yitte, gën koo gëmaat, gën a xam ne moo ñu mën a àggale fañ jëm. Ci loolu itam ci mbas mi li Cheikh Mouhamadou Mountakha wane, loolu dafa bokk ci résultat yi li nga xam ne moom ngeen doon waxtaane. Ndax bu fekkoon ni Cheikh Mouhamadou Mountakha def, àdduna sépp def nañu, kenn ku ci ne la ngay liggéey, ba ci commerçant bi bu xamee ne bu yokkee marchandise am dana metti ci nit ñi mu wàññi ko, loolu xidma la. Ki tane mbokkum jullitam ci quartier xam ne mën na ko dimbale, mu dimbale ko, loolu xidma la. Loolu bu ko ñëpp defee, crise bi li muy metti metti, àdduna si dana delluwaat fa mu newoon. Te Alxuraan loolu santaane, jullit day dimbale mbokkum jullitam. Kon loolu mooy ci tënk li nga xam ne mënoon nañ ko ci wax, muy loo xam ne àdduna sépp ko war a jariñoo, muy misaal mu am solo ci Serigne Touba, di misaal mu am solo ci yenn turuqu suufi yi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo xidma ngir àgg fa jëm, ba ci mboolem réew yu mag yi ñi nga xam ne l'islam lañuy dund, ku ci jiital xidma rek boo ko seetloo man ni si joxe misaal fu mel ne Turquie, gis ngeen ci xidma dem nañ ba àgg ci fu sore sore, ak yeneen réew yoo xam ne si joxe misaal yu bëree bëri. Kon ci tënk loolu bokk na ci li nga xam ne waris na ko cee mën a joxe misaal. Yoonu murid nag muy seen jom, di seen fayda, di seen fulla yoo xam ne ndegam dem nañ ci ba àgg fii, waris naa fexe ba gën a laxasaayuwaat, fexe ba gën a takkuwaat ba dëgër, gën a jëm ca kanam. Ndax loolu kat li ne ci suñ kanam ci ay somb ak ci taxaddiyaat bari na lool. Loolu nag lañ ci gën a mën a dimbale mooy fexe ba gën a góorgóorlu ci xidma, xam ne mooy li fondement yoon bi. Ci loolu nag danaa ci wax lu baree bari, ndax booy seet Masaalikul Jinaan xidma ko indi ba ci saal bii ñuy waxtaane fii tey, Serigne Sidi mii ma wax léegi di kenn ci yoon wi, di kenn ci kër maamu Cheikh Issa, sëriñ bi sant ko mu jëf jëf ju toll nii. Loolu xidma ko mën a maye, ndax xidma ki koy def du ci séentu dara lu may payu Yàlla, mooy tax jëf jëf mu di ko sell. Waaye bu fekkee yaa ngi ci séentu leneen rek, xidma ba day dal des. Kon loolu ñëpp ko war a roy, ñëpp ci war a ñëpp ko war a xool di ko gën a bàyyi xel. Kii fi nekkal Serigne Touba nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam ngeen ni itteem jëpp xidma la. Ndax bi mu fi toogee wax na li gën a nekk somb bi gën a rëy mooy université bi. Ba gis ngeen jéego yam ca def, la muy dajale ci alal, taalibe yëpp ànd ko ak moom. Ndax jëf ji kat li muy yaatu yaatu, bu ko taalibe yi àndutoon ak moom, yoon mu kon liñ mën duñ ko mën. Kon fu doole yoon wi àgg, dajaloo taalibe yi ak seenu dégg ndigal, def wenn say di diglu sëriñ bi, moo tax doole ji mën àgg fi. Loolu nag kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ba ci biir loolu rek am na ci jëf joo xam ne bokk na ci lu ko itteel lool, loo xam ne mays naa wax ne ndam la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax loo xam ne ci Serigne Touba la tàmbali yoon, mu mottali ko ci xilaafam, loolu tawfeex ju rëy la. Ba ci jëkk mooy albuqaatul mubaaraka gis njaareem, di pàkk bi nga xam ne Serigne Touba moo ko jëndoon ci alali boppam, ci xaalisu ngordo, tudde ko al Buqaatu Mubaaraka, muy njaareem. Foofa Yàlla def na Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitte ji ak gis-gis bu sore bi mu ñaanoon ci fi ki jiite réew mi tey di président Macky Sall, ne ko damaa bëgg titre foncier ñu defaral ma ko titre foncier, def ko ci turu Serigne Touba. Yàlla def na keroog bi fi président di ñëw la yëkkati titre foncier njaareem boobu nga xam ne mooy kër gu mag, jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, ne ko képp ku fi nekkal Serigne Touba yaa moom titre foncier bi, yilif ko. Muy ndam lu rëy rëyati tàbbi ci biir xidma. Bu ñaareel ba it mooy stade Mbacké bii nga xam ne foofa wàllu Yàlla yu mag ñoo tëdd ci wet ga, tàmbalee ci Maam Mor Jaar borom saam, nga xam ne ku ko gën a jege borom. Am na mag mu baax mu daa wax ne Serigne Touba de day leneen, waaye borom saam bi ak ragal Yàlla ak bu baax ak xam-xam ci moom la yem. Fa la tëdd Serigne Bousso mi nga xam ne itam ñëpp dégg nañ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké seere leer ne si Serigne Touba moo wax ne borom jamono la. Kooku itam ko nitu Yàlla, ay doomi Serigne Touba yu bari tëdd fa. Ba noppi ñu sësali ko stade Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitte ji ak xalaat bu rëy bi demal fa boppam daaw ba mu jógee njaareem. Yàlla def ci tawféex nag, maire bi Abdou Mbacké Ndaw di jarbaatam ànd kook sëriñ bi ba Yàlla def ñu jox ko sëriñ bi. Ginnaaw bi itam sëriñ bi sàkku ci ki jiite réew mi di président Macky Sall mu defata ko titre foncier, moom itam ñaari yëpp àgg na ba keroog bi muy ñëw ci sëriñ bi jébbal na ko ñaari titre foncier. Loolu lépp nag ci xidma la, ndax sëriñ bi loolu lépp bu koy def lam ci jublu mooy bëgg yoon wi gën a ñoŋ ak gën a jëm ci kanam, ngir xam ne kuy tabaxal loo xam ne ay téeméeri at la war a jëm, war ngay bàyyi xel lu ne ni ko Cheikh Saliou Mbacké defoon ci titre foncier Touba bi. Kon loolu di ay mandarga yu rëy yoo xam ne waris naa tax ñu gën a takk, gën a góorgóorlu. Ba ci bu ngeen xoolee ci bu yàggut bi nga xam nawet baa ngi jóg, bi nga xamee ne mbas maa ngi dugg, sëriñ bi santaane wax digle ñëpp taalib yëpp ànd ci ak moom. Kon loolu muy loo xam ne ñëpp ci war a roy jàngate ci, gën ci góorgóorlu ngir mën a jëm ci kanam. Mu nekk nag tajriba boo xam ne àdduna sépp ko war a roy. Kon nag ngir jeexal, ndax wax ji gudd na te kilifa yi ma fi jiitoon li ma toon wax lépp wax nañ ko, dañuy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat commission culture communication bi nga xam ne ñoo taxawal lii, ndax lépp kat bu baaxee ba mën a rafet nii seen taxawaay ak seen yitte ak seen pëstéef ak seen xalaat bu sori moo tax bu may def ni. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu mbokk yu tedd yi fi ñëw ànd ko ñun. Jotaay bi yàgg na te xam na ne borom responsabilité yu mag lañ, ay kilifa lañ fañ nekk, waaye lépp ñu bàyyi ko ngir ànd ak ñun ci liggéey bi, xam ne li ñuy def ñoom ñoo ko bokk. Di sant Yàlla ci ñoom bu baax baax nag, ndax li Serigne Touba ñaanoon ci xoqa wax ne wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum imamun ma al wafai bi sidqin fil uxuwaat, Yàlla def na ko suñu diggante. Kon nag wa nazaana ma fii sudurihim min xilin ixwaanan, Yàlla defal nañu ko, Yàlla sax ca mboolem bokk julli ci àdduna si yëpp bokk ko. Yàlla def wàcc jàmm ci àdduna, mboolem yi fitna ak i xeex ak i ger Yàlla dax ko mu jeex. Balaa bi nga xam ne suñ borom moo ko fi wàcce te moo xam la tax mu wàcc ko fi, suñ borom ni mu ko fi indee mu génnewaat ko tam bañ a bàyyi benn jeexit, tam bañ a dellu si waat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف صفات صادق المريد باختصار.
Waaw, kon mbokk yi,
أربعة نسمتها خوف اختلاف.
Cheikh Mouhamadul Bachir doon jottali, muy kàddu yu rafet, di kàddu yu soññee, di kàddu yoo xam ne tax na sunu xel gën a dal. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko Yàlla doole sàmm ba lépp lu mu yéene mu yeggale ko. Yow itam yen bi mu la yen te mu diis gan, sunu borom sàmm la, téeñal la ba lépp loo ci yéene nga def ko nu kawe sa njort te nu ànd ko ak yow.